Internet ak naka la internet di doxee. Ca wuppa yi woy doon nañ la leeral lan mooy internet, naka la sosoo, ñan ñoo ko amal. Waaye ci wuppaw tey wi ñu bëgg laa leeral ni internet di doxe. Yow mi yore appareil di connecté, naka ngay def ba mën a connecté, di am réseau normal, di mën di envoyer ay message, moo xam mu nekk nataal, photo wala vidéo wala sax ay kàddu. Naka ngay def ba jot ci bataaxal bi? Naka ngay def itam ba boo ko yónnee keneen moom jot ci, jaare ci li ñu tudde data center, muy data center? Kon lii lañu leen bëgg leeral boo ñu toppee ba ci njeextal vidéo bi, ndem som ne Yàlla. Bismillah, asalaamaaleykum, ñaanal na leen jàmm. Di sant ak gërëm ñi nga xam ni saa suñu seetaanee vidéo bi dañuy like, ndax ñooñu ñoonu may sunu càllale gi di man di àgg fi mu àgg. Waaye duñu deñ di beral ak cant ak ngërëm ñi nga xam ni ñoo ngi partager vidéo bi ci réseaux sociaux yi, ba mbooloo mi gën di ci man di jot, di gën di mën di tàbbi ci chaîne bi, bay gën di mën di jariñu. Waaye itam duñu mën a fàtte ñi nga xam ni saa suñu dugalee vidéo ñu joxe ci seen xalaat, wala ñu joxe ci seen motivation, wala ñuy joxe ci seeni laaj wala seeni njañse. Ñooñu ñoo tax sunu algorithme di gën di am doole ba mbooloo mu gën a bari man di jot ci vidéo yi ñu produire. Niki noonu itam lañuy jagleele cant ngërëm mboolem ñi nga xam ni abonné nañ ci sunu chaîne YouTube bee ñuy tuddee Xamtu TV. Mu nekk chaîne boo xam ne dañu ko jagleel matière scientifique yi, muy xamtu rekk. Bu ñu demee ci bind ba woy ñu jagleel ko internet, di nga fa dégg li ñu tudde paquet. Paquet yooyu nag, li ñu tudde data center, muy data center, mooy li làmboo paquet yooyu. Ginnaaw bi nga xamee ni nettali naan la histoire bi, data center bi nag li ko tax a jóg mooy moo yore mboolem ndaxañteef, muy li ñu tudde données yi nga xam ni mooy données yi soxal internet bi. Moom data center bi nag, ngir nga mën a jokkoo wala ngir nga mën a liggéey, muy lënku ci internet, muy lënku ci lënd gi, moom data center bi da am antenne mu njawale boo xam ni mooy jële yenn information yi nga xam ni moo nekk ci data center bi, di ko war a lënkale ak satellite bi. Satellite bi nag daa nekk benn ndiggale boo xam ni ndiggale bu xarala la, maanaam day nekk comme intermédiaire boo xam ni mooy mën a jël onde électromagnétique yi, moo koy recevoir, mu jaaree ci antenne bi, léegi mu daal di la koy jox yow mi nga xam ni yaa ko war a dékku, mu jaaree ci beneen antenne. Lii nag ànd ak jamono ji, ñu xool ni diggante satellite bi ak data center bi dana war a àgg ci 22 000 miles. Kon su boobaa, balaa muy àgg ci sujet bi, muy ki war a jot ndaxañteef yi, muy données yi, kon dana war a def 44 000 miles. Su boobaa lu distance bi ngën a gudd, bu boobaa ndaxañteef li ngir mu àgg ci ki ko war a jot day gën a yeex. Data center nag mooy tekki rek balluwaayu ndaxañteef yi ci wolof, data center. Waaye mbambax yu mbëj xëcc yi mooy onde électromagnétique yi, te mooy li ngay gis ni ndi ko symboliser niki lu bleu. Waaye jëmmi ndaraan muy satellite, moom satellite nag yu bari lañu ci jaww ji, ndax ñooy biir yi nga xam ne ñoom lañu def ci jaww ji ngir ñuy saytu yu baree bari ci dox ci kaw suuf si. Bu ñu gam-gamlee li nekk ci ay ndaraan, muy ay satellite ci jaww ji, ëpp na 2000 di dem. Am na ci yoo xam ni internet dong moo leen tax a jóg, am ci yoo xam ni lu jëm ci wàllu données personnelles, am ci yoo xam ni lu jëm ci wàllu rajo, télévision ak yeneen ak yeneen, ay wàll yu bari te wuute. Am na ci yoo xam ni sax wàllu armement moo ko tax a jóg.
Ginnaaw bi nga xam ni nag lii moo daan am, nga xam ni ndaxañte yi muy données yi ñoo ngi koy jokk jalante via satellite, muy ndaraan, maanaam di ko jaarale ci ndaraan. Ginnaaw bu jaaree ci antenne yi, dañoo demaat ba gis ni ndegam loolu day jur ni connexion bi day yéex, loolu du arranger yenn application yi ak yenn site internet yi. Ñu daal di jéem a amalaat weneen yoon, te mooy yoon wu gën a jige woo xam ni au lieu muy demati ba ca satellite ba door di retourner, waaye léegi message yi ci suuf lay jaar. Te loolu mooy ñu amal li ñu tuddee ay câble optique. Câble optique yooyu day nekk ay xeeti fil yoo xam ni dañ koy gas ci suuf si, léegi muy jokkale antenne ak morom ja. Nga xam ne léegi yow soo yónnee bataaxal, li nga yónnee day jaar ci câble optique bi, dema dema dem ba ci antenne bi nga ko bëgg a sànni. Su demee ba ci antenne bi wala mu dem ba ci wifi bi, muy routeur bi nga xam ni moo war a dékku jëmmi ndaxañteef yi nga bëgg a sànni, su boobaa yow sa appareil daal di koy jot, jële ko ci routeur boobu, jaar ko ci onde électromagnétique yi, wala sa appareil yi daal di koy dékku jaaree ko ci données cellulaires yi, muy jële ko ci antenne yi, muy njawale yi, jaar ko ci li ñu tuddee njotka yi. Fibre optique yi nag, muy fil yi, day lënkale ay câble ñu di ko tudde réseau optique. Jëmmi réseau yooyu nag moo ngi jokkaloo wala moo ngi jokkale diggante data wala boog data center yi. Data center boo ci jël day am benn dispositif SSD. SSD boobu nag moo yore paquet bi lambo serveur bi, nga xam ni vidéo bi nga envoyé wala photo bi foofu lay dugg balaa muy ëgsi fi yow. Maanaam bépp activité boo xam ni def nga ko ci internet, am na benn paquet boo xam ni moo koy denc, mu nekk benn xeetu disque laa ko mën a tudde wala paquet boo xam ni serveur la. Ku ci nekk itam ak bu boppam, waaye la koy ràññetle ni moom mii moom bii, loolu la ñuy tuddee adresse IP. Machine bu ci nekk day amee adresse IP bu boppam, appareil naka noonu wifi bu ci nekk ak routeur bu ci nekk day amee adresse IP bu boppam. Adresse IP boobu mooy tax suñu ko doon yónnee dara, ki ko ko yónnee bu jógee moom ci adresse IP am, su koy adressé moo koy adressé adresse IP yow ki mu ko bëgg a yónnee. Su demee ba ci data center bi, data center bi denc ko ci paquet bi, muy ci serveur bi. Serveur bi ci boppam daal di xam ni kii kat adresse tel la ko adressé woon, muy appareil bu tel, muy adresse IP bu tel, mu daal di koy jaarale ci kooko ngir mbir mi bañ a wëlbatiku dem fudut fa ñu ko soxlaa woon. Jëmmi la mu yónnee day liggéey ci li mu ki ko war a jot, li mu war a jot. Maanaam bu fekkente ni moom li mu yónnee da ko yónnee via WhatsApp, maanaam jaare ko ci WhatsApp, su boobaa ki koy jot ci WhatsApp la koy jotee. Waaye itam ngir mu jote ko ci WhatsApp itam, daa am fu mu koy jotee ci biir WhatsApp, muy ci këru boppam. Ci noonu nag looloo tax bu ci nekk ci yii dafay am adresse IP bu boppam. YouTube, Facebook, Amazon, PayPal ak yi du ñoom yépp dañuy am bu ci nekk adresse IP bu boppam. Léegi nag yooyu yépp nag, ngir ñu leen di soxla, ndegam dañu leen di soxla lu baree bari, tax na au lieu ñuy jël seen adresse IP bi di leen ko tuddee mbaa ñu di leen ko xàmmee, dañ leen di xàmmee li ñu tuddee nom de domaine, muy bu ci nekk sa adresse IP dañu koy jox aw tur woo xam ni mooy méngoo ak moom, maanaam turu li ñu ko tuddee, maanaam turu wa muy symboliser wala turu la muy melal. Maanaam bu ñu la wonee nii ki nga koy gisee nii, adresse IP bu Facebook, au lieu ñuy wax chiffre yu guddi yi yépp saa su ne wala ñu di la ko bindal nga di ko seen, dañuy nëbbu adresse bi. Léegi nga xam ni yow saa soo marqué Facebook, maanaam saa boo defee recherche nga bind Facebook ci internet, daf lay indil jëmmi Facebook, maanaam indil la adresse IP bii, maanaam nga nekk di liggéey ci biir adresse IP bi ak donte yow bindoo jëmmi chiffre yi. Jëmmi adresse IP bi nag, ni ko machine bi amee noonu la ko appareil bi amee. Ci la data center bi di sukkandiku moom itam mu yore, maanaam bépp serveur boo jël day amee itam adresse IP yi. Ci adresse IP yam ci lañ koy xàmmee ak yeneen serveur yi, Waaye moom itam bu ci nekk ci site web yi moo ngi koy xàmmee ci adresse IP bu boppam. Naka noonu itam jumtukaay bi koy jëfandikoo, muy appareil wala machine. Loolu moo tax muy mën a joxandoo ay site web yu baree bari ay ndëxëñteef yu bari, maanaam te wuute, ay données yu bari te wuute ci jenn jamono, te dara du ci jaxasoo, waaye bu ci nekk mu jaarale ko fa mu ko war a jaarale. Ci biir jëmmi ndëxëñteef yooyu itam, site yi koy jëfandikoo, ngir ñu mën leen a xàmmee, faw seen adresse IP yi mooy seen ay xamtukaay. Waaye ndegam dañuy nekk yu ñuy jëfandikoo lu baree bari, day doy ñu jëfandikoo seen nom de domaine yi rekk. Niki noonu itam lañuy amale geneenu gàttañlu ci tur, maanaam bu fekkente ni da nga xam kenn wala benn site, nga xam aw turam, ci barabu ngay wër numéro yi nga xam ni moo composé adresse IP am, soo bindee turam rek day taxaw taxawaayu nom de domaine am, mu won la la ngay wër. Waaye itam ci biir loolu, mboolem li nga xam ne mooy adresse IP yi ak serveur yi, maanaam jëmmi serveur yi nga xam ni mooy séddale biir yi ci adresse IP yi, ngir mu mën a def liggéeyam day laaj lu ko yombalal. Ndegam nag day boole ay nom de domaine ak ay adresse IP, dafa am ñu mu dénk wala lu mu dénk wàllu googu, ñu di ko tuddee DNS. DNS nag mooy rassembler mboolem nom de domaine yi ak adresse IP yi, daal di koy lotaabe, ñu di ko tuddee serveur de DNS. Ngir nag nit ki mën a lënku, muy connecté ci anam gu yomb, jaar ko ci réseau optique yi, muy fibre optique yi, saa boo xamee ni benn bataaxal jàll na, muy lu jëm ci ndëxëñteef yu internet bi, day jaar ci câble yi, nekk comme signal lumière. Noonu lay def ba àgg fa nga xam ni mooy désenteur ba, muy data center ba. Bu àggee ci data center ba, ci lay daal di jàllaat, jëlaat aw yoonam, dem ba fa nga xam ni fa lañ ko war a sotti, muy kañu ko war a jox, muy destinataire bi. Mën naa yéex nag bu dee war a traversé lu mel ni ki ay montagne ak yu ni mel. Ci géej gi itam, bu waree romb jëm ci beneen data center bu gën a sori, ci ndox mi lay jaar, ginnaaw bi nga xamee ni defar nañ ko niki nii, maanaam wutal nañ ko ay yoon, moom câble yi nga xam ni mooy fibre optique yi war a lënkale diggante data center ak morom ja, ci réew ak morom ja, wala barab ak morom ja boo xam ne ndox daa dox ci diggante bi. Ci noonu nag ci la jëmmi signal lumière bi daal di agsi fa nga xam ni fa la war a agsi. Su fa agsee nag, day daal di soppeeku nekk leneen. Ginnaaw bu jaaree ci routeur bi, routeur bi daf koy transformer, maanaam daf koy soppi li ñu tuddee signal électrique. Su boobaa nag, su dee nit ki nosukaay la yor, muy machine ordinateur, bu boobaa mbir mi day daal di njeexital ci machine bi. Su dul ni machine la yor, mu yor lu mel ni appareil, su boobaa signal électrique bi day dem ba ci jëmmi antenne bi, muy njawale gi, daal di jeexital ci li ñu tuddee ndojka yi, muy li ñu tuddee détecteurs yi, récepteurs yi. Su boobaa ñoom ñu daal di yàbbi li ñuy tuddee onde électromagnétique yi, muy mbambax yu mbëj xëcc yi. Appareil bi daal di jot ci mbambax yu mbëj xëcc yi. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jëmmi lii di internet dafa nekk réseau international, am na ñun ko dénk mbooloo moomu nag ñu tudd ICANN, muy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu saytu lu jëm ci wàllu adresse IP yi, ak ku ci nekk wala lépp lu war a am adresse IP yi ñu jox la ba nga yellool, ak nom de domaine bu ci nekk. Ku war a am nom de domaine, ñu jox la nom de domaine ba nga yellool, inscrire ko, daal di koy lotaabe ci biir doxalinu internet. Jamono ji nga xam ne nag nit ki moo ngi connecté ci internet, ndaxañte fi bu jàll day nekk ay melo yi tous benn, maanaam 01, ba ni muy agsee ci ki nga xam ni moo ko war a jot. Mu jóge nag ci signal numérique yi, daal di nekk ay signal analogique. Buy dem, day dem par ay paquet, par paquet, par paquet, nit ki di ci jot ci ay voies yu wuute.
Waaye nag lépp buy ëgsi ci jollasu gi, muy appareil bi, balaa muy àgg, maanaam balaa muy nekk signal analogique, day fekk lépp daje. Loolu mooy joxe la nga xam ni moo taxoon borom di yónnee. Bu dee vidéo la, kiy jot jot vidéo, bu dee photo la, mu jot photo, bu dee leneen itam mu daal di jot leneen, moo xam document la wala lu mu ci mën a nekk. Kon niki nii la internet di fonctionner, maanaam niki nii yow mi connecté, saa su ne lii lépp dana ci xew, nga yëg ko wala nga bañ ko yëg.